Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi jóge dox di ànd ak yéen di jëwtiti waxtaan yi. Te nag ñu ànd ak borom xam-xam boo xam ne kenn du ko nattable, ndax déggees na ko ba tey, gisees na ko ba tey, muy sëriñ Xaadim Sylla. Tur wi rek doy na ak ràññee. Sëriñ bi ñu bëggoon a waxtaan ak moom tey, laaj ko ci koo xam ne maanaam kenn du ko ràññeetle, muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Sëriñ bi, ñu bëggoon la laaj tey jii, buñ la doon laaj kan mooy sëriñ Cheikh Mbacké.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, noo ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaara, di am mbégte ak seq ak yéen jataay bii pour war a tontu kemtalaayal sunu kàttan ci laaj yi nga xam ne moom ngeen préparé pour laaj nu ko. Kii bi ci jiitu nag, laaj la bu yomb, waaye laaj la it bu jafe. Yomb na ndax ki mu jëm ci moom muy Serigne Cheikh mooy kan? Képp koo xam ne rek nekk nga ci biir Sénégal, boo ci demee wut nii nu ci demee it, buñ la ci laajee war nga cee mën a wax lu doy sëkk. Rawatina nag nga demee nii nu ci demee. Waaye nag jafe na ngir ni nu ci demee itam, ndax bu ñu waxee ne kii wax ci Sëriñ Cheikh mooy kan, bu ñu waxee ne ab taalubeem la, di doomi ab taalubeem, mën naa am ku jàpp ne kat kon nun mëtunu seede ci moom. Waaye fekk na nag Sëriñ Cheikh moom fa tabaarakallaahu lus ciy wax lu ne day doon loo xam ne kenn ku ne mën na caa teg bët. Moo tax sax xam naa jataay bi du ko bu ko doon maye, dañoo tànnan loo xam ne moo gën a matale, wala moom lañ jàpp ne moo gën a matale ci xamle Serigne Cheikh, te moo gën a placé it ci xamal nu Serigne Cheikh. Mu di ndax dañoo wax ne seede bu nekk, seede bi mbokk moo xam ne yàlla rek moo tax muy wax, bu waxee mooy ba ci gën a dëgër. Te dafa am nag benn mbokk moo xam ne bokkul sax ci tariqa bi, waaye mbokk nag Serigne Cheikh di wëlëreem, ñu di ko Alxaaji Malick Touré, muy doomi Serigne Haadi Touré ak soxna Ayda Si bu Alxaaji Malick Si. Mu bind nag ci dundu Serigne Cheikh loo xam ne nun ñii njabootuk Serigne Cheikh, muy génération bu njëkk ba ak bu mujj beeg bi ci topp yépp, ak fi Serigne Cheikh jaar ak nun ci xam-xam lépp, tawfiix bi ko ci yàlla defal ci mu bind dunduk Serigne Cheikh ca njalbeen ga ba ci mujj gi, amul kenn ku ko mas a def. Du ci nun njabootu boppam, du ci kaneen. Maanaam téere bi mu bind ci Serigne Cheikh, ni mu ëmbee dunduk Serigne Cheikh, kenn mësu ko def. Loolu nag ca lañu bëgg na jëmale waxtaan wi yépp, ndax ëmb na lépp. Nee na ci biir loola lañ ci jukki nit ki ci biir diine lislaam dafa wax ne boo bëggee am jëmm ju baax, danga koy faggul askan wu baax, ndax wal baladu tayibi yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi, wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Muy boo bëggee am jiwu bu baax, gàncax gu baax, da ngay wut jiwu bu baax, jikko it ci suuf su baax. Loolu alquran wax, mooy tax mu génne njaboot gu baax. Loolu moo tax lislaam du xaar ba nit ki gane àdduna mu doog koo tàmbali di ko yar, waaye yar ba da koy tàmbalee ci wutal ko wayjur yu baax yu mucc ayib ak askan wu baax. Loolu nag moom la Serigne Cheikh dajale ci kër ndeyam ak kër baayam.
Askanu Mbàkke ak Njóobeen ñoo ko seq. Kenn ku nekk di askan woo xam ne démb ak bërki démb bi sëriñ bi feeñu guddi, lépp luy ak mat ak taxawaay bu am solo ci diine ak ci réew mi dañ ko mas a xam ci ñoom, ñooñ ñoo ko seq. Moo tax sëriñ Maodo wax ne fa kaamilun fii nasabin wa xasabi, waaye wa kaamilun fii sharafin wa rutabi. Mooy koo xam ne nag ku mat sëkk la ci wàllu askanam, ku mat sëkk la ci wàllu jikkoom, waaye ku mat sëkk la it ci lim faggul boppam, muy lépp loo xam ne luy ay daraja ak ay wàccuwaay ci Yàlla ak ci doomu aadama yi la. Nee na wa kaamilun fii xulqihi, nee na li nga xam ne itam ci la nit di gëne moromam muy jikko ak diine. Yàlla wax ne, yonent bi wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yàlla dama yónni, sama mission mooy defaraat jikko yi ak mottali li ci desan. Mu ne nag sëriñ Cheikh moom wa kaamilun fii xuluqihi, moom day jikkoom mat na sëkk ba lépp luy jikko yi nit ku baax ak nitu Yàlla daje na ci moom, diine bit noonu. Wa kaamilun fii majdihi wa siitihi. Mu ne axlaaqu alquraanu tuula dahrihi. Nee na nag li yonent bi waxan, li Sayyidina Aïcha waxan yonent bi, biñ ko laajee ne ko jikko yi yonent bi mooy kan, mu ne leen mooy alquranul karim. Yonent bi mooy alquran juy dox. Lépp lu alquran digle ci lu ñu war a def ak lu ñu war a mel, yonent bi mel na ni. Waaye lépp lu alquran mooy tandikulu rek, yonent bi jaarut foofa, melut noonu. Sëñ Maodo nag ne yonent bi jikko jooju loolu Yàlla defalan yonent bi nag defal na ko Gaynde Fatma. Axlaaqu alquraanu tuula dahri yi. Ne bi mu ganee àdduna ba bi mu wujjee boromam, alquran jikkoom yépp mooy alquranul karim. Fii subhihi, ci bu xëyee, wa yawmihi, ak bis bi yépp, wa laylihi, ak guddi gi lépp, guddeem ak bëccëgam, subaam, ngoonam, lépp alquran juy dox la. Mu ne ka jaddi i fii kulli axlaaqil kamal. Nee na loolu nag, nee na maamu Xaadimu Rasuul la donn ci mboolem jikko yi mat. Wa fi maasini sifaati wal xisaal. Mu ne nag jëmm la joo xam ne boo ko mësta gis, kaana bahiyan wa waqooran, jëmm la joo xam ne ju aman taar la, aman personnalité boo xam ne waxtu woo ko mas a jàkkaarloo ak moom te xamoo ko it, da nga xam ne kilifaa ngi nii gu mat sëkk kilifa, ndax lépp ci melokaanu kilifa ak personnalité kilifa mi ngi ci woon. Wa fadilan xawsan, ne dafa nekkan koo xam ne xawsul waraa la nekkan, muy daraje xawsu la yoroon, muy bépp problème wala soxla su aju ci wàllu diine wala àdduna, boo yegsee fi moom rek mu faju. Mooy ki daan xettali nit ñi ci seen mbiri diine, di xettali nit ñi ci seen mbiri àdduna. Waaye nekkan koo xam ne itam nee na sujaan baasilan, dafa nekkan jàmbaar joo xam ne nag ñayu xare la woon ci lépp lu mu mën a doon. Nee na nag daanañ wax ne Sëriñ Cheikh ku gàttu làmmiñ la, daa ima sumtin. Waaye ne gàttu làmmiñ gi rek mooy ci lu mu wërta wax ak lu amul njariñ. Daawud waxe fu mu wërta waxe, daawud wax ak ku mu wërta waxal, parce que ne dafa daan peser waxam, dafa amoon doole, dafa amoon lu mu daan peser, ba tax na daawud wax ak daawud wax ci lu jërta wax. Maanaam fu mu masaa waxee rek dafay fekk ne gis na ku mu war a waxal ak fu mu war a waxe. Moo tax daa ima sumtin an abatilil kalaam wa mutnibal qawli li saali il anam multasima sukuuti an qawlil xina muxtadilal qawli isil jiddu ana. Waaye nee na nag fépp foo xamee ne lislaam bëtam xonq nag mu jóg, lu mu ca war a wax lépp mu wax ko ca, lu mu ca war a def mu def ko ca. Nee na kaana ka jaddihi yuhibbu kulli xal kulli xal xilaa'i fi laa'i wa fi laa'i jal. Nee na nag maamu Xaadimu Rasuul la donn ci képp kuy doomu aadama rek, Sëriñ Cheikh bëgg na la ngir jëmi Yàlla. Muxtariman li kulli xalqi rabbi yi. Nee na képp ku Yàlla bind di mbindeefum Yàlla rek, Sëriñ Cheikh warmaal na la, jox na la cër. Falaa yu anu xatt fi majlis yi, ne kenn du doyee dal doomu aadama fi kanamam. Waaye nag nee na li ci yéeme nag muy jikkoy nitu Yàlla piir mooy walam yakun mufadilan baynal wara li faariqin fii nasabin aw fi sara. Nee na nag daawutu kam daan jiital ak di ko jox ak fonkeel ak cër bu mat, dawu ca xool aw askanam wala am koomam.
Nee na képp koo xam ne jox na la cër boo xam ne joxu ko sa morom, nee na saw askan taxul mu jox la ko, sab am am taxul mu jox la ko, waaye nee na sa jikko ak sa melokaan moo tax mu jox la ko. Moom ci jikko ak melokaan la daan natt, waaye daw natt nit ki ci askan wala am am. Moo tax nee na maqaamu mukrimihi bil hadaya mislu maqaami taalibi xataaya. Nee na wàccuwaay bi nga xam ne kii sukk fi moom di ko jox addiye moom la am fi moom. Nee na kii ñëw di laaj si lañ fa indi woon, nee na moom la am fi moom. Maanaam kiy joxe nee na cër biñ ko jox ngir li muy wut ngir Yàlla moom la jox cërub kii ñëw di laaj si di jël si. Mu wax nag ne gannaaw jikko yooyu jëmm la joo xam ne nag bu dee ci wàllu xam-xam, nee na boo bëggee dégg dëgg ne mooy mawsuatun fi kulli ilmin wa saqafatin lahu fi kulli fannin murtaqa. Ne encyclopédie mooy Serigne Cheikh. Ne mooy encyclopédie, mooy kàggu goo xam ne bépp xam-xam wala culture yi doomu aadama am yépp ci raas ak xeet yépp Serigne Cheikh dajale woon na ko ba xàmmee lañ ca baax ñu war koo rey ak la ca baaxul. Ne moo tax aqara ahlul ilmi annahu al amid wa annahu bi ilmi i kaana yufid. Ba nag nee na buñ ne nit ki mën naa jàng na ko borom xam-xam ya wax. Nee na mboolem génération bi mu janoon tel ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne moo nekkan seen doyen, mooy koo xam ne it ku mas a toog ak moom rek jariñ na la ci biir xam-xamam. Nee na fuqahaa yi muy juriste yi ñi nga xam ne ci fiqh lañ spécialiste wu shahido bi annahu bahru shariati wa fi a afqahu. Nee na jàkkoor nañ ci sariya islamiye bii tey géejug sariya la, ba ku toog ak moom kenn ku nekk mu jàngal la ci sariya loo xam ne xamoo ko. Wal mutasawifuuna atlaw annahu su safwatin bi sha'ni i wa nawahu. Nee na mutasawifoon yi muy góor Yàlla yi jóg di jàllale ci Yàlla it moom it nangul nañ ko loola. Nee ñu mooy ku sell ki nga xam ne ku jaxasoo ak moom sell. Waaye nee na aqara ahlu shirki annahu shadid yaqta'u min kiyaanihim hablal warid. Waaye nee na ñi weddi Yàlla nag di yéefar yi nag nangu nañ nag mooy gaynde sibi gi nga xam ne nag moom rek moo leen jaaxalan. Ndax nee na fu ñu jógee yëkkati ay pexe jëme ko ci biir islam, Serigne Cheikh dana découvrir pexe yooyu te dana ko rëxal. Ndax nag la ko diina jaralan ne ñu jëralu ko kenn. Moo tax mu ne xat qaala ahlul kufri annahu ashad ba'san alayhim min dararil asad. Nee na mooy gaynde gi nga xam ne fu ñu ko séenaa rek mësa tiit tiit. Muy loo xam ne moo tax mu wax ne ndeysaan nee na Serigne Cheikh nag xat aarabal jahla muy baytul xasiida gi bi sayfi ilmihi wa kaafa al faqra bi faydi juudihi. Nee na it nag noonu la def ba xeex na xam-xamam bu réy ba xeex na jëla nekkan na jiir dundam lépp di xeex ak réer ci di taxawal ay daara ak i école pour jàngal nit ñi. Dundam géppit mi ngi ko jeexal di xeex ak ñàkk ci taxawal ay barabi liggéeyukaay ay ak a former ay ndaw yuy liggéey ba mën a sukkandiku ci seen bopp. Moo tax mu ne fakam tulaabil ilmi kaana yufidu li yadrusu wa yafqahu wa yarshudu. Nee na ñaata nga mën a lim ci ay étudiants yu bàyyi ko ci mboolem goxi àdduna bi ak réew mi fenn fu nekk li yadrusu ngir ñëw mu jàngal, mu dugal leen ci bari école, jàngal leen bañ xam seen diine, xam ne ñu yore seenum réew. Ne fakam madaris ñaata ci ay daara ak école la taxawal yoo xam ne tuallimul wara aqidatal islami fi kulli qura. Nee na mboolem Sénégal li muy rëy rëy, dëkk boo fa dem benn bu ne da nga fa fekk école boo xam ne Serigne Cheikh moo ko taxawal, wala jëmm joo xam ne ci keppaaru Serigne Cheikh la jànge ba yaru di jàngal nit ñi xam-xamu diine ak di leen teg ci yoon. Nee na kaana musajjian li kulli xaraka ti diine lil islam bi ma xat malaka. Nee na itam nekk na koo xam ne mboolem yëngutu yi nga xam ne mouvement islamique yi nga xam ne ñoo jógan, muy association organisation islamique yi njëkk a am ci Afrique ak ci biir àdduna yëpp, benn bu ci nekk Serigne Cheikh daana leen dimbale di ci def alalam, di ci def kàddoom, ba yu ci baree bari yu taxaw alalam ak kàddoom moo tax ñu taxaw. Ne bi haasi il juudi kaa xat kaana nashaatu u saqaafi yu bairin wa mut isa. Nee na lii nag moo tax activité culturelle am moom kenn amul luñ ko daan dendaleel.
Ndax ba fii majaali tarbiya xaqaqa amala xaadima rasulil muntaqa. Ba tax na ci wàllu tarbiya, muy yar ak jàngale, lépp lu nekkan ambition ak mébétu maamam ji xaadima rasul, moom ñëwee ne moo ko sottal ci wàllu gépp. Ndax moo jàngal ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, doomi soxna yi ak ñi baax wutul ak jàng ñépp. Tey Serigne Cheikh dugal na leen ci biir njàng, loolu moo ko fi indi. Ne bana marakis rasadi wal ana fii daawatil islami aqaqal muna. Nee na taxawal na ay centre culturel ci daawa islamiya, ba lépp lu nekkan mobatu maamu xaadimu rasul nee na def na ko. Mu ne nag kon saadal muridina xala nahjil huda asaax anhum mushaqa wa nakada. Nee na wammat na raadal muridina, nee na tàggat na taalibe yi, jaare leen ci yoonu njub yi xaadim rasul xàllan. Allama um, jàngal na leen bañ xam lañ war a xam. Aar naa umoo, nee na jox na leen ba ñu doyle ci lépp luy defar seen wàllu àdduna. Addaba um, yar na leen bañ mel ni ñu war a mel, teg leen ci siraatal mustaqim. Nee na xat raada um ka jaddihi alal amal. Ndax nee na ni maamam defan ba tàggat ndaw ñi ci ñu liggéey ba mën a sukkandiku seen bopp, ba duñu jaay seen ngor ak seen diine jënde ko am-am. Ne tàggat na ndaw képp ku jaxasoo ak Serigne Cheikh, tàggat na la, teg la ci yoon woo xam ne da nga mën a liggéey ba sukkandiku sa bopp. Wal ilmi, jàngal na la it ba nga xam li nga war a xam, ba wàllu sa diine doo ci soxla lenn looy laaj. Xatraada um xalal tisaabil xerafi. Nee na boo bëggee xam, nee na centre bi nga xam ne fa lañ daan jàngalee métier yi réew mi soxla yépp, adduna bi soxla ko, ne ñëwal kër Serigne Cheikh. Bépp métier bu mu mën a doon bu ne, da nga fekk Serigne Cheikh formé ñoo xam ne ñu ko man ba lu ca Serigne Cheikh bëgg yoon wi bëgg ko, duñ ko wuti faneen. Li yet mu ltisaama ay sarafi. Li tax nag nee mu doon def loolu, dafa bëggul kenn di sukkandiku ci kenn bay jaay sa ngor di ko jënd dara ci tiraaga. Xat aqaqa xat xafa um xala taawunil watiid ma tadaamuni ala nahji rasid. Nee na la ci gën a yéeme nag, nee na comme xam lépp kenn mënu ko, am lépp kenn mënu ko, mais dafa fexe nag ba variété am ci biir ñi mu formé, waaye bi kenn ku ne ñi xamee lii, ñi man lii, mu wëlbatiku nag ne complémentarité am ci seen biir ak solidarité, ba kenn ku nekk loo amul lu nekk ka ko man man la caa féete pour complémentarité am ci seen biir. Mu ne bi hasil arkaani nag xat baana xat kaanal binaa ul ijtimaai tarbawi mutasina. Nee na nag nii Serigne Cheikh organisé woon, képp ku bëgg a taxawal société idéale bu am lépp man lépp nag, nee na mën aj bi Serigne Cheikh jaaran rek ci ngay jaar. Mu ne wa fi majaali siyaasi iqtada, wa fi majaali siyaasi iqtada bi siirati zikri al hakimi fahtada. Nee na ci côté politique nag, Serigne Cheikh nee na ku intéressé woon la ci wàllu politique, waaye nag nee na politique am lépp mi ngi ko basé woon ci alquranul karim. Yoon wi alquran tracé ne ni la ñuy yoree am réew, gérer ko ab société, nee na loolu la Serigne Cheikh moo nekkan li nga xam ne moo nekkan idéologie politique am. Mu ne moo tax xat xaasha rafidan anil walaa'i li ukmi gayri laa dil alaa'i. Nee na dundam gépp daf ko jeexal di bañ nag soutenir ak allié ak képp koo xam ne leader politique la boo xam ne xam na ne diine ñoru ko, ba bu taxawee jiite réew mi maanaam diine du am la ko bëgg. Ndax nee na xat kaana fawqa mustawa tadalluli li gayri rabbi il muhaymin al ali. Ndax nee na moom ëppan na di toroxlu wala muy maanaa sibooru kenn ku dul Yàlla. Li annahu waarisuhu, li annahu alwaarisu li seyxil qadim. Ndax nee na mooy doone xaadimu rasul nag fii quwati tawxiidi, ca tawxiid ju réy ja. Ba tax na nee na léppam alquran la woon rek. Fa kaana yastaqi tasawuraati i jamiaha min nafsi diini rabbi i. Lépp loo xam ne nee na daawul inspiré wu lul ci alquranul karim, mabda'ul quran daw man abada falam yusaayum xatt fii maxtaqada. Moo tax xat adraka saasatu sidqa diini i falam yuxaawiloo maanaam sirra asira sirra damirihi. Nee na kam saara wax tajja, muy code de la famille ba xam naa moo tax muy wax. Nee na kam saara wax tajja li taxrifin jara fi diini muxsiyan li man xad iftara. Nee na bare ana bu Serigne Cheikh a jógee révolte, yëkkati kàddoom ba ñëpp dégg ko ci waxtu wuñ jógee ba bëgg a maanaa xotti war may diine, indi ay luwaay yoo xam ne bëggu dëppoowut ak diine.